Noonu parce que Moussa Diakhaté nag, attends, nit ñi xamante ne fii ci réew mi, ku mu neex na nga toog ci plateau di tagg say maam ak soppoo Waalo laa.
Sori Kaba tamit la même chose, moom it fa mu nekkoon jëlee nañ ko foofu.
Waaw, mais am na lu ñu ko jox. Xaw am na ñoom De toute façon am na lu ñu ko jox ca it kooku moom dana ko waxal boobu fi su ko invité.
Ko jox? Mais wax ñu luñ ko jox rek. Comme que yow xam nga loo xam ne xamuñu.
Non, Damay wax ci par exemple Moussa Diakhaté wala keneen ku man doon Mbaye Ndiaye Mambay Ñaawoo clique yooyu, ku mu neex nga taxaw ci télévision di tagg sa bopp, mais Sénégal nit ñi xamante nanu. Ku mu neex nga topp fii Waalo la, man mi su ma neexoon taxaw di wax man la, man daan la, man barak Waalo la, kenn du ko dindi. Mais loolu man safuma, parce que man nekkuma bi di xool la sama maam ak samay baay. Man damaa bëgg a gën sama maam yeeg sama baay yi. Man sama bopp lu ma mel, sama bopp laay xool. Mais du ma xool feneen. Mais déglu rek, te ñooñu, waaw, te ñooñu Moussa Diakhaté war naa taxaw di wax dara Macky Sall. Xamante noonu waru ko wax dara, même su amee lu ko naqari na fexe nu mu gisee ak moom. Mais du média yi mooy faj mer, du média yi ci lañu mën a jàppee Macky Sall pour jàpp ko ci point pour jéem ko chantage. Moom digganteem ak jabaru Macky Sall rek waroon naa taxaw, muy Marème Faye Sall rek waroon naa tax lu mu bëggoon a wax jaral, waroon naa tax mu suur àddina. Te dem toog jàpp njaaburam ba Yàlla dikk, parce que Yàlla amee ñëpp. Kenn amewul kenn. Macky Sall, le président Macky Sall amewul kenn, nit ñi amewul kenn, Yàlla moo amee ñëpp. Mais nan gëm Yàlla. Président Macky Sall fii ñu jaar, jaar na fi ak le président Abdoulaye Wade, mais dafay def moom li nga xam ni mooy moom la ko war a def, bàyyi même poste yoon ko joxoon yëpp mu bàyyi ko, abandonné ko, dem wuti réew mi. Suñu mënee, suñu bëggee nan def noonu, mais moo gën ñu nekk fi yàq nit ñu baax ñi den ak Macky Sall.
D'accord, Ndeye Khady.
Maa ngi lay nuyu Khady, di nuyu Ndeye Dime, di nuyu tamit suñu papa Gaston. Man fi ma bëggoon ñëwaat mooy sànq wax nga ko ci sa njëlbéen kàddu, nee nga ci nguur gi ngeen ne dafa am ñoo xamante ne ñu valeureux nañ, am ñoo xamante ne nag ci ni nga ko expliqué ay xusma ñàpp laale.
Ay suulkatu ndaanaan.
Waaw, ay suulkatu ndaanaan.
Dañuy suul ndaanaan, suul ndaanaan la ñuy def. Ay suulkatu ndaanaan la ñu.
Pauline Thiam, j'espère que yaa ngi dégg.
Waaw.
Nee na ay suulkatu ndaanaan.
Ay suulkatu ndaanaan la ñu. Ndaanaan yi la ñu bëgg a suul fi ñu toll. Gis nga xusma ñàpp yooyu ngay wax, ñoo bëgg a suul ndaanaan yi, te ndaanaan yi ne kenn du nangu kenn suul leen.
Nee na dañoo bëgg a suul ndaanaan yi. Waaw, wax nga ko, nga ni am na ñoo xam ne jub nañ, am ñoo xam ne jubat dinañ ci biir. Ñu gis itam Cour des comptes daal di jénne rapport am, ñu toll ci 425 yoo xam te ne war nañu déclarer la ñu am, déclaré wuñu ko. Njiitu réew mi boobu ba léegi moom moo nekk ci bopp bi, te gisuñu ko mu def réaction, ndax tey jii moom itam taxaw na taxawaay bi mat ba biir këram kenn du fa doxee nu ko neexul.
Xam nga loolu xay loolu man mënuma cee wax, parce que njiitu réew mi moo fi teg OFNAC. Ñu jébbal koy rapport. Bu nu yàkkamti, parce que nag man mënuma wax géntu jaamur, du ma ko nettali. Le président Macky Sall ma teg OFNACam, nangoo recevoir ay rapport, xam na ni suñ ko bàyyi, nan ko bàyyi rek comme ñoo ko wóolu fal ko. Mais nit ki doo jëkkanteeg moom, li ñuy waxee kenn du jëkkanteeg mbattu xaw ma ca bar.
Mais nit doo njëkkanteeg moom, mais bu mbir yéexee ni muy doxee tamit di nga dina la jaaxal. Leneen loo xam te ni wax nga ko léegi muy mbiri Sori Kaba, wax nga ne jamono ji dafa mel ni temps yi am na luñ ko jox, mel ni dem ba mbir mi affaire neexalaate lay ñu rool.
Non.
Wala mbaqusal la foofu.
Non, du neexalaate, parce que xam nga problème mooy nit ñi ñoo traduire yëkkati Sori Kaba bi ñu ko fi relevé, ñoo ko traduire dañ koo dàq ak lii tax ñu dàq ko, kenn xamul. Le président Macky Sall waxul, xamul lu tax xam décision ba jël nañ ko sax avant Sori Kaba di wax. Mais nit ñi nag, xam nga opposant moom su yàq day yàq rek, day jël suuf di sànni, xeer di sànni. Mais Sori Kaba déggoo ko mu wax ci, kenn déggul le président Macky Sall wala ministre des affaires étrangères wax ci. Toog na jàpp njaamuram ak loyauté am, élégance am, toog ba leneen dikk. Su leneen dikkul woon it mu gor day nangoo muñ, gor day toog nangoo muñ. Mais Sénégal tey, xoolal sunu Sénégal gii, respecté tunu président de la République, respecté tunu justice, respecté wuñu procureur Bassirou Gueye, respecté wuñu doyen des juges, respecté wuñu benn juge. Ku mu neex nga taxaw, ku ñu jox plateau rek nga nekk donneur de leçon, di wax lu la neex, di yekk lu la neex ces institutions là. Mais loolu teguñu ko fenn. Xam nga loolu su doon tangu Senghor ak Bokassa ak Mobutu, kenn du ko fi def.
Ñooy dictateur.
Waaw, mais fii du question dictateur, mais ñi ay destructeur la ñu ñoom. Parce que taxaw respecté woo sa benn institution, sooy wax ak procureur, sooy wax ak ministre de la justice, sooy wax ak président de la République, mel ni kuy wax ak dégg nga benn Samba ci prix nii rek.
Mais ñooñu kenn du leen suñ ko defee ci biir plateau bi, defe nañ ni nit ñi weg nañ leen, mais nit ñi dañ leen di gën a jéppi.
Mais ñi ñu war a jox cër tamit, ndax parfois amul foo xam ne dañ fa xaw a lajjee, dafa xaw a lajjee ba tax nit ñi cër bañ leen waroon jox duñ leen ko jox?
Mais man gisuma loolu. Lajjunu fenn. Man le président Macky Sall, man je vois boo ñu ne dama ko faral, du question faral. Man Sénégal laa faral. Bañ naa ko ba du ma APR, aw ma parti.
Ay président nga faral.
Waaw, moom laa faral parce que moom la fi Yàlla teg. Man dama nangu ndogalu Yàlla. Ñu war koo jàppale pour réew mi jëm kanam. Ndax suñ ko jàppale, su réew mi yàqoo, gaal gi su suuxee, ñun ñëppay suux. Donc il faut ñu ubbi xol yi, laa biir, am générosité. Bañ a iñaanante. Ku xaw Yàlla jox, ñu xam ne kii la Yàlla jox. Ku Yàlla joxul, parce que on est 16 millions d'habitants. Ñi fi mas a nekk ministre ba Sénégal amee indépendance ba léegi danoo mat 1000. Danoo gën. Ëppale wuñu dara. Nan xool, nan seet ñi fi jëkkoon a nekk. Ñi fi jëkkoon a nekk tey cee nekk à la dèche, di eerewu ci mbedd yi. Fii poste bu ne jaar na fi. Gis nañu ñu ci ne ni nu mujjee. Ku ci amee xol bu bon ni ngay mujjee, mujj gu rafet doo ko am.
D'accord.
Il faut ñu yéenante jàmm pour am mujj gu rafet.
Alors tout à l'heure dama la dégg nga ne que président Macky Sall lajjul, mais est-ce que lajjul bu ñu sukkandikoo ci yow kàddu yi nga joxe? Parce que lan la askan war a xaar ci président boo xamante ne ci choix wam il est entouré de, say kàddu la, ay médiocre? Wala bu ñu jëlee peut-être nga may ma daaneel foofu rek, kaawu Moustapha Diakhaté, ñëpp xam nañu ni que li tax ñu génn ko xëy na bokk na ci nekk ci biir parti, mais di wax président Macky Sall dëgg dëgg yu ko neexul.
Waaw, kañ la ko wax dëgg? Bi ñu ko dàqee. Kon ci ku ci nekk ci biir doo wax dëgg. Ba mu nekkee président groupe parlementaire, lu nu wax mu.
Bi muy wax que Macky Sall amul droit am troisième mandat.
Non, booba mi ngi lang. Booba la mu lan ko jox buggu ko. Xam nga léegi lañ jox la loo buggul. Booba mi ngi lang. Man président Macky Sall mënu ma ni su ne xol bi rëy na, waaye bëgg na.
Est-ce que xol la war a jiitee?
Non, d'accord, mais nit ay africain lañu rek nag, il faut ñu ay africain lañu.
Ah, africains ils sont.
Non, ay sénégalais lañu. Il faut ñu laabir tuuti. Xam nga ki nga doon àndal, yow jaay nga ko ngor, jaay nga ko. Am na président Macky Sall, am na ñu mu defoon ministre bi muy soog di ñëw, ñu mu defoon ministre, mu wóor ni ñu waroon nekk ministre, mais amuñu fi 6 mois. Ñoom xam nañu seen bopp, du ma leen tudd. Amuñu fi 6 mois, ñu jëlee leen fi parce que xam nañ ni loolu c'est pourtant président suñ ko bàyyi woon moom rek, suñ ko taxawul woon, mënoon na leen def leneen loo xam ne xëy na sax fa la seen jàmm di nekk. Mais ku ci ne bëgg a nekk ministre, ku jóg bëgg a nekk ministre, parce que ñu ngi soog di ñëw, soog di jël pouvoir ak neen ko jëlee. Bon, xeex bi metti woon na, Ablaye Wade fi nekkoon, voilà, ñu ñëw àndoon ak président Macky Sall. Ñu man foofu laay loué d'ailleurs, foofu laay loué Moustapha Cissé Lo ay actam. Xam nga Moustapha Cissé Lo, man dama ko sax fan, parce que su amee lu ko naqari dana ko jooy, dana ko wax avec juste raison, c'est humain. Mais histoire yu mel nii di yàqante bii taxaw tey, ñoo xam ne jotewoo ak ñoom dara, ay nitu Macky Sall yu président Macky Sall yu baax yi, nga taxaw rek parce que amatoo dara rek nga ni taxaw ma may rey leen, taxal ma yàq leen, taxal ma dénigrer leen. Loolu dégg Moustapha Cissé Lo, ku mu mere nag am na droit xuloo moom, kooku c'est sa nature. Am na droit ñu xuloo, xuloo ñëpp a koy def, man mi damay xuloo, am na droit xuloo et tout ça, mais am na loo xam ne yu sérieux yoo xam ni day wane ni kii il est loyal avec le président Macky Sall.
D'accord.
Déggoo ko ci événement yu mujj yi.
Ok, alors ces relations ak président Macky Sall, Gaston, nan nga demee ak président Macky Sall? Yaa ngi wax ni jëndoo carte APR.
Waaw.
Mais tey lan moo motiver engagement bi nga am? Taxaw wax pour wane ni daal lii moo baax, lii moo baax.
Non, bëgg sama réew benn, yàgg ak président Macky Sall, parce que gis nga ñii di wax ñëpp ci télévision lay waxee. Macky Sall ngi may seetaan, waa këram ngi may seetaan, nit ñaa ngi may seetaan, ñii di wax ñëpp. Man ba Macky Sall kenn jiituwuma ci moom. C'est que nag man nekkuma, wutuma poste, bugguma nekk député, bugguma nekk ministre, bugguma nekk dara. Man liggéey laa ma sax xam. Louga laa jógee, ba may jógee Louga xëy na ñoom président Macky Sall nga jàng. May liggéey ni ma mel nii, man maa ko melal sama bopp ci kattanu Yàlla ak Seydina Mohamed ak sama njaboot ak samay waajur. Président Macky Sall sama rakk la, sama président la, mais sama rakk la, sama xarit la. Ma yéene koy jàmm parce que Yàllaa ko jëkk a yéene jàmm, moom mi ko jox réew mi. Tey gis nga sëriñ si, xalif généraux yëpp a ngi nii yéene ko jàmm, xaritoog moom, bëgg ko ndax baaxaayam. Xalif généraux yëpp xanaa mënunoo jum.
Ah, diine du xeex ak nguur.
Non, dama ni mënuñu, du question diine du xeex ak nguur, mais mën nanoo jàpp seen njàmbur, mën nanoo jàpp seen njàmbur, mais danoo xam ni kii, parce que diine, xalif généraux yi, diine ji jàmmu Sénégal la ñu bëgg. Xam na ni kii jàmmu Sénégal, xam na ni kii mën na noo. D'ailleurs soo gisee maa ngi lire sànq ci benn journal, sang bu tedd bi, sëñ Moussa Nawel Mbacké, Recevoir opposition bi yëpp, wax leen waxu kilifa, waxu nit. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Dem leen, danañu wax ak président Macky Sall, ànd leen ngeen nekk benn, ngeen liggéey pour le bien du Sénégal. Mais leneen lu ñu fi def rek pour yàq Sénégal la.
Ñëwaatal say relation ak président de la République.
Sama relation bi noonu, bàyyil ma eggale ko.
Fi nga nekkoon léegi, parce que foofu dafa xaw sensible. Fi nga nekkoon léegi, yow da nga jàpp ni nguur président Macky Sall moo tax xalif généraux yëpp ñëw si ñoom, mais man sama gis-gis mooy suñu xalif généraux yi ñu fi am, am nañ dayoo goo xamante ni bu ñu leen tegaloon sax, wax ma la président bu baax de, bu ñu leen tegaloon président bu pire, ñoom dinañ la fexee xëcc si ñoom ba mouvoir la ci nga mel ni nga xam te ni noonu la ñu bëgg nga mel.
Man gisuma loolu.
Gisoo loolu? Waaw, man loolu laa gis.
Man gisuma loolu. Sunu kilifa diine yi, dignité la ñu am.
Dignité, waaw.
Fulla, fayda ak bëgg Sénégal ak bëgg askan wi. Macky Sall, le président Macky Sall bokk ci askan wi. Jox leen cër, ñoom it ñu delloo ko cër bi. Di ko ñaanal, di ñaanal réew mi, parce que ñaanal président Macky Sall mooy ñaanal réew mi. Soo mënoo ni damay ñaanal réew mi ca bañ njiitu réew ma. Donc ñoom seen rôle kilifa lañ def, woo na opposant yi, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom.
Voilà, loolu laa bëggoon dégg, seen rôle kilifa lañ def. Ça ne veut pas dire que ni mooy meilleur président bu fi jaar moo tax xalif yëpp
Non, meilleur moom, Yàlla rek ko xam. Tey suñu sañoon kay remplacer Macky Sall nekk meilleur Macky Sall.
Waaw, loolu laa bëggoon.
Pour Sénégal di jëm kanam.
Ci seen rôle la ñu nekk.
Mais Macky Sall ci boppam, li ñuy wax
di def li ñuy def parce que dañu gis ni c'est le meilleur président.
Fatou, xam nga li ñuy wax, soo amee sa doom sax da ngay bëgg mu gën la. Tey président Macky Sall tey su sañoon tey ko koy wuute day gën a yëkkati réew mi foo xam ne moom mënu ko fa woon a yëkkati. Loolu mooy nit ku baax, loolu mooy nit. Sama relation ak président Macky Sall boobu ngay wax, sama xarita, sama rakk la, du relation leneen la.
Lan moo motiver say sorties? Est-ce que da nga bëgg après président bu la gisee tàccu, wala ñenn ñi bu ñu la gisee tàccu?
Oh non, non, non. Yow itam. Mais ndey, man Yàlla ma defar. Man soo gisee ma véridique ñeme, man liggéey laa xam, Yàllaa ma defar, sama ndey ak sama baay ma defar, samay mbokk ma defar ak samay soxna, samay doom. Man ñooñu yooyu laa gëm. Gëm nag Sénégal, mais yaakaaruma ni damay wax pour ëllëg le président Macky Sall. Yaakaar ni damay wax ni su ma doon opportuniste comme waxkat yi, mën naay def trafic d'influence.
Ci naka noo koy defee boobu?
Ah doo xanaa xam nga ñëpp dafa ne yaa ngi ni dafa ni sama relation ak président Macky Sall, mënoon naa ne la léegi ndey di met, mën naa laa topp tool sax ñu yóbbu la président. Yooyu la ñuy def nit ñi, ay kaay ma nekk sa parrain, kaay ma nekk sa lii, kaay ma nekk sa parrain pour président jege la, kaay mën naa laa wutal audience. Man mënuma ko wutal kenn. Président liggéeyam moo ko moom, liggéeyu boppam la, réew mi lañ ko dénk, réew mi la tal, talul Gaston, talul Massamba, talul Mademba, bien-être ñëpp la talandoo dans leur ensemble.
Mais ñu taxaw foofu, trafic d'influence yooyu nga xamante ni réew mi foofu la ñu mën a, foofu la ñu toll, mën nañ ko wax ñun ñëpp, bu ñu naxante, ay sénégalais lañ, mais loolu tey.
Ay dóorkat.
Mi ngi noonu. Alors tey loolu tey bu ñu ko gisee tey ak askan fi muy doxee, est-ce que mën nañu avancer ci rythme bii ni ñu jëm?
Mais dana deex, gis nga day metti rek. Gis nga ni chantier yi metti ci nga xam ni dana àgg su neexee Yàlla, noonu la ñii ñu bon ñii di wax.
Non, d'une manière générale sax man laay wax.
Waaw, mais d'une manière générale dana jeex yi, dana jeex.
Parce que am na présidence peut-être, mais am na feneen ak feneen ak feneen.
Fépp la, mais fépp la am. Seen kër gi sax am na fi. Fépp la am. Milieu boo dem fekk na fa, fekk fa ay dóorkat.
D'accord.
Fekk fa ñu bon, fekk fay yàqkat. Mais le président biir palais ba ay at doo ko gis, day liggéey. Bu nekkul di waxandoog ay yàqkat ak ay yu kenn xamul. Président liggéey ko tax a jóg.
Waaw, balaa mu leen di bañ a gis kay, mu jëlee leen fa moom.
Non, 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 non.
Mais nit da ngay jël ses responsabilités tollee fenn
Non, non, c'est-à-dire non, xamoo lu muy def yi ëllëg, parce que xam nga def na.
Ëllëg gi kat daa gudd.
Non, non, man la def na lii. Kañ la commencé lii? Bi gars yi jëfuree fan yi rek la commencé di bi nu jëfuree, mais ñoom ñëpp a ngi ne woon teg, parce que amoon nañu seeni problème peut-être ak ay Prodac ak ay yu kenn xamul ak ay ñii dàq nañ leen groupe président groupe parlementaire, ñi jëlee nañ leen ministre de l'intérieur, ñi nangam nangam tel tel tel. Ñu bëgg a faj mer.
D'accord.
Dégg nga, di suul ndaanaan yi, bëgg a suul sunu ndaanaan yi.